Di jàmbat. Yaakaar naa ni son bi yéen a ngi may am bu baax, parce que là maa ngi def ak micro bi. Je sais pas bu dee yéen ngi may dégg bu baax, parce que souvent dañu naan Kali, on t'entend pas bien. Moo tax ma jël micro bi, branché waat ko, defaraat. Bu dee yéen a ngi may dégg bu baax rek, ok, ngeen wax ma ok, ñu ngi lay dégg bu baax. Merci beaucoup, jërëjëf. Comme gars yi nee nañu baax na, son bi baax na rek. Donc gisuma kenn toogat fii nag naan Kali, on t'entend pas, on t'entend pas. Jërë ngeen jëf. Kon nu muy baaxee rek si la ñu nekk di yëngu. Donc comme xam ngeen ko, kër gi mooy këru rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Lépp loo xamante ni am na Sénégal wala ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, ñu war ci wax rek, incha Allah rabbi yi dañu si sànni suñu grain de sel. Bu ñu si paree rek nag, pare nañ ci, wax dëgg fa Yàlla. Jamono ji nag dafa am lu yëngu ci réseaux sociaux yi, mooy dafa am benn comédien la bu ma juumul, mooy toj lañ koy wax, te muy ànd ak Abba. Donc yaakaar naa ni pour ñu gën a xam sax sujet bi lan la, fii laa bëgg ñu dugg fii. On reparle ci mbirub ñoom Pape Cheikh Diallo, parce que nag ci réew mi lañ bokk. Bu heure wax jotee dañuy wax. Donc bu ngeen tapotee rek, partager rek, ñu daal di door waxtaan bi. Man ma wax sama grain de sel ci lu jot a xew. Sama avis la, man la concerné. Sénégalais yi bari ngi ciy wax, ñii di live, ñii wax lii, ñii wax lee, site internet yi ñii wax lii, ñii wax lee. Man it damay ñëw wax li mu wax tamit, man la engagé, wax dëgg fa Yàlla. Donc yaakaar naa ni ñun ñëpp ñoo yeewandoo benn jour. Am na léegi weer ak lu teg, ba léegi mu jàpp sax 2 weer, parce que c'était en mois de février bu ma juumul. Ba février dee na, ba mars dee na, ba ñu ngi ci avril, ba avril la ngi waaj a dee. Ñu yeew benn bon moment rek, ñu andil ñu ci réseaux sociaux yi que ñoom Pape Cheikh Diallo ak i consort. Ton micro, vous entendez pas? Parce que là, mais yéen ñi naan ton micro, man maa ngi dégg sa bopp. Man de wax dëgg fa Yàlla maa ngi dégg fii. Ah vraiment, yéen ñi naan ton micro moom, yéen moom da ngeen di xaar, wax dëgg fa Yàlla, parce que man maa ngi dégg sam bopp. Ok, donc on tapote s'il vous plaît, ñu tapote live yi. Li ma bëgg a wax ma wax ko, après on passe. Ok, donc man am naa fii sama retour. Li may wax fii, ni ngeen di koy déggee noonu laa koy déggee. Donc bu leeruloon rek, yaakaar naa ni man en personne dinaa xam ne leerul, mais maa ngi jàpp ne daal mu ngi leer. C'est trop fort. Ah ouais. Bu fooree ngeen ne fort na, bu faible ngeen ne faible na. Ah, lu ngeen bëgg rek, bu trop fooree da ngeen di koy wàññi si yéen. Ah, xaaral ma xool. Léegi baax na. C'est bon maintenant. Ah, léegi daa mel ni rek la naa ko de. Yéen naan c'est trop fort. Léegi moom yaakaar naa ni moom ne c'est bon. Allez, on redémarre. Donc comme ni ngeen ko xamee, nee naa leen depuis mois de février lañu gis ci réseaux sociaux yi, lañu jot ci information yu bari ci biir Sénégal que dañoo teg loxo ñoom Pape Cheikh Diallo. Ñu dem ba ci biir ñu wax ñu waxu ñoom Djiby Dramé, ñu dem ba ci biir ñu andi ay Zal Mbaye, ñu dem ba ci biir andi ñoom Dabaax, ñu dem ba ci biir andi ay Zo Balde. Ñuy continuer di continuer, ñu jàppi ñoom Ouzin Keita, ñu dem ba ci biir ñu andi ay Kader, dem ba ci biir andi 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 yi dul jeex, ba ci As John bi nga xam ne jàngkatu xasida la. Ñu dem ba ci biir ba barki démb boo njaay ñu ngi ñuy wax ñoom Iba Gueye, je sais pas, Ada Gueye, ah styliste bi. Ñu jàpp Dakar, jàpp Saint-Louis, ay doomu aadama yu bari ñuy wax waxu borom ñaari tur la, ñu waxu góor jigéen. Sénégalais nag ak fu sénégalais mënti féete ci àdduna, ku ne di si jox sa xalaat, ñii di si live, ñii nekk si YouTube bi di wax, Ñi nekk ci presse bi di wax. Donc ma gis démb wala barki démb benn comédien la bu tudd Toj, bu ma juumul, te muy ànd ak Abba, daa di def ci seen show yooyu gaa di def, daa di reprendre li nga xamante ni ci Ahmed Aïdara lañ ko doon dégg, mooy ay revue de presse su Ahmed Aïdara. Ma gis ba mu reprendre loolu, yenn Sénégalais yi bari di génn di kaas ne warul def loolu. May laaj, xanaa nag Toj boobu du sénégalais wala moom amul droit wax? Mais dossier bi ba mu ubbee ba léegi, kan moo nekk ci TikTok bi ku ci waxul? Kan moo nekk ci presse bi ku ci waxul? Waa lan moo tax ñu ne Toj wax na ci, ñu ne noonoo waru see wax? Mais Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk? Man je comprends plus les Sénégalais. Ah, yow am nga droit wax ci Pape Cheikh Diallo bi, yow am nga droit live ne Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko, jàpp nañ Ouzin Keita, jàpp nañu Djiby Dramé, jàpp nañu, jàpp nañu. Journaux yi bind ko à la une, ñu taf ko Observateur. Observateur daf koy taf ne Pape Cheikh Diallo et Cie a été arrêté, Djiby Dramé pati pata. Revue de presse YouTube bi ku ne di wax. Waa léegi benn comédien jóge fële ne Pape Cheikh Diallo wubi la, Sénégalais ne dañuy dal ci kawam, dañ koy dóor, dañ koy saaga, dañ koy 70 heures parce que waru see wax. Pour quelle raison? Xanaa moom japonais la? Ban Sénégalais moo waxul ci mbiru Pape Cheikh Diallo bi? Man je comprends plus les Sénégalais. Yéen lan ngeen bëgg au fait? Lan ngeen bëgg? Ah, lan ngeen bëgg au juste? Waa jooju li mu wax dara nekku ci, parce que li mu wax dafa fekk Ahmed Aïdara wax ko, revue de presse ko. Kan ci réseaux sociaux yi moo mës a génn ne Ahmed Aïdara li nga def waroo ko def wala waroo ko wax? Na nga te dëgg, Ahmed Aïdara mooy maire de Guédiawaye, mooy génn di live. Tey gars yi bëri dañoo dagg waa ji waxam, dañoo dagg waxam, dañoo jékki-jékki rek teg fu ñuy tegee Pape Cheikh Diallo wubi la, Djiby Dramé wubi la. Dafa am fu mu dooree. Fu mu dooree mooy dafa ni jamono ji moom si boppam bu bëggoon nekk góor jigéen, bu xalaatee Ahmed Aïdara nu mu siy revue de presse rek, moom du bëgg nekk góor jigéen. Moom loolu la wax. Léegi Sénégalais yi dagg moom fu mu waxee loolu, daal di jékki-jékki rek teg Pape Cheikh Diallo wubi la. Déedéet, da ngeen di xooli fan la contexte bi jóge. Loolu moo tax woykat bi ne woon bul dégg rek daal di gëm wala gis rek ne waaw. Moom jékki-jékki ñëw di saboter Pape Cheikh Diallo wala Djibril Dramé wala ku mu mënti doon. Man waa jooju abonné wul ci man, abonné wu ma ci moom, xaw ma ko, aw ma numéro am, amul sama numéro. Te it wax dëgg fa Yàlla, li muy def musuma ko seetaan, xëy na moom it li may def musu ko seetaan. Mais démb laa romb ay dagg-dagg rek ci réseaux sociaux yi, Sénégalais yi commentaires yi di ko naan il m'a déçu, daf ma bett. Mais si naka la leen décevoir? Lan la def? Dafa ne moom jamono jii lu ñuy waxee affaire góor jigéen ñi ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi, moom bu naroon nekk góor jigéen du ko nekk. Parce que bu naree nekk góor jigéen ba xalaat Ahmed Aïdara nar a jël revue de presse am naan Pape Cheikh Diallo wubi la, ñu nar a tudd turam, loolu day tax day recul. Moom loolu la wax. Léegi Sénégalais ne ko déedéet, waroo wax loolu. Pour quelle raison? Léegi man damay teg, xëy na yéen déglu ngeen moom, dégluwu leen moom fu muy waxee loolu. Nañu déglu, ñu déglu. Bu ma juumul lii la wax. Ñu déglu. Bu ma juumul, ah, lii la wax. Bu dee mu ngi baax rek ngeen wax ma, ma xool lii mu wax, ndax maa juum wala moo juum. Ñu déglu fii lan la wax fii. Excusez-moi, may la ma tuuti ma xool vidéo bi. Je pense bien vidéo bi la. Attendez, excusez-moi, excusez-moi. Lii la wax, déglu leen.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man damay bàyyi, ndax Ahmed Aïdara.
Ñu dégluwaat fii bu baax a baax a baax. Yéen a ngi dégg, dafa ne bu ma xalaatee nekk góor jigéen ba Ahmed Aïdara nar a yeewu rek Revue de presse am bi gënal ko mairie bu Géejawaay. Non, du ma nekk góor jigéen. Foofu la dooree, déglu leen fii, foofu la dooree, déglu leen.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man damay bàyyi, ndax Ahmed Aïdara gedd na cëru maire bi, bëggatu ko.
May leen ma tuuti, parce que là faw ma déglu fii, ma xool, parce que lan, xaaral, may leen ma. Ok, nañu dégluwante rek, ñu déglu lii la wax, ñu déglu.
Ahmed Aïdara mooy joxe.
Ñu dégluwaat fii waa ji, parce que ñu si bëri si TikTok bi dama gis ñu jël fi nga xamante ni foofu la ne Pape Cheikh Diallo wubbi la, Ahmed Aïdara wu fi la, exactement, Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé. Sénégalais foofu lañ dagg, mais fii la commencé.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man na.
Dégg ngeen, Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma xalaatoon nar a nekk góor jigéen ba xalaat Ahmed Aïdara rek, damay arrière, du ma nekk góor jigéen. Foofu la commencé. Mais lan la def lu ñaaw? Dafa ne Ahmed Aïdara information yi muy joxe si mbiru Pape Cheikh Diallo bi gënal na ko sax mairie bu Géejawaay bii tey. Loolu la wax. Léegi moom lu mu wax, lan mooy problème bi? On écoute encore, ñu déglu.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man damay bàyyi, ndax Ahmed Aïdara gedd na cëru maire bi, bëggatu ko. Revue de presse day yàqamti. Pape Cheikh Diallo kooku wubbi la, Djiby Dramé kooku wubbi la, Doudou Lamine Dieng kooku yoos la, Kader kooku yoos la.
Du dégg ngeen? Kon kii lan la def lu ñaaw ba ko sénégalais yi di commencé ŋawti ŋawti, karti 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 karti? Sénégalais yi bëri dañoo dagg fi nga xamante ne rek Pape Cheikh Diallo kooku wubi la, Djiby Dramé kooku wubi la. Commencé wul foofu. Dafa ne man mii affaire góor jigéen bi, bu ma si naroon a bokk, ma xalaat Ahmed Aïdara rek, du ma si bokk, parce que Ahmed Aïdara jël na mbirum góor jigéen bi mu gënal ko mairie bu Géejawaay. Kooku foofu mu ngi sensibiliser, mu ngi jàngale. Mu ne Ahmed Aïdara mooy yeewu naan Pape Cheikh Diallo kooku wubi la, Djiby Dramé kooku wubi la. Waa léegi kooku lan la def? Dafa wax rek lu Ahmed Aïdara wax, te li mu wax mooy dëgg. Ahmed Aïdara chaque jour loolu lay def revue de presse. Lan moo tax waxu leen dara Ahmed Aïdara? Ma tegalaat leen ko pour dernière fois, après ñu daal di ñëw si leneen. Dégluwaat leen ko fii, déglu leen.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man damay bàyyi, ndax Ahmed Aïdara gedd na cëru maire bi, bëggatu ko. Revue de presse day yàqamti. Pape Cheikh Diallo kooku wubbi la, Djiby Dramé kooku wubbi la, Doudou Lamine Dieng kooku yoos la, Kader.
Léegi leer na wala leerul? Léegi kii lan la def? Kii lan la def? Lan lu ñaaw la def? Da ngeen ko dégg mu saaga Pape Cheikh Diallo wala Djiby Dramé? Dafa ne moom bu demee bay ne day nekk góor jigéen, bu xalaatee Ahmed Aïdara nar ko revue de presse rek, non, du sax doon góor jigéen, parce que Ahmed Aïdara dafa bàyyi mairie bi, revue de presse bi gënal ko mairie bi. Bu Ahmed Aïdara jëlee micro ba ne Pape Cheikh Diallo kooku wubbi la, Djiby Dramé kooku wubbi la, et il a fait de quoi? Lan la def lu ñaaw ba ñu ne warul wax loolu? Ki ngeen am pour wax kon mooy Pape Ahmed Aïdara. Sénégalais nag, man je comprends plus. Léegi ñu déglu Ahmed Aïdara lii, ñu déglu kii Ahmed Aïdara la wala du moom?
Di sensibiliser ndaw ñi par rapport ak.
Waaw, Pape Cheikh Diallo, may leen ma Ahmed Aïdara.
Ok, maa lay expliquer nag lépp nan la demee. Gis nga Pape Salif Ral Thiam, 21 ans, électricien, góor jigéen la. Ibrahima Camara mi la, 38 ans, góor jigéen la. Adama Diallo, 41 ans, tailleur, góor jigéen la. Mansour Bassirou Baldé, 29 ans, góor jigéen la. Mamadou Ñing, 26 ans, góor jigéen la. Sanaba, 23 ans, commerçant, góor jigéen la. Bachir Ka, 21 ans, élève, góor jigéen la. Bekay Faye, 31 ans, commerçant, góor jigéen la. Bekay Ndiaye, 30 ans, yóbbu katu néew hôpitalu Diamniadio xale, góor jigéen la. Djibril Dramé, artiste chanteur, góor jigéen la. Doudou Lamine Dieng, 39 ans, agent de banque, góor jigéen la. Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, 44 ans, ñu naan ko Pape Cheikh, animateur télé, góor jigéen la. Dama ne la ñoom ñëpp ñoo mujj nangu, ñoom ñoo avoué ne ay góor jigéen lañ. Allah.
Waa léegi fii kan mooy wax? Du Ahmed Aïdara. Waa jii di toj lii rek la recopier. Mu ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, wubi la. Loolu la Ahmed Aïdara di wax chaque jour. Ban sénégalais moo génn di dal ci kaw Ahmed Aïdara? Ahmed Aïdara dafa gën waa ji ndey wala daf ko gën bàyyi toj xaw ma la nag lan. Bu ngeen amee li ngeen wax kay, wax leen ko Ahmed Aïdara en tant que maire, ñu dénk ko lu toll ni géej waaye ak nu mu toll mu tal noonu. Pape Cheikh Diallo wubi la, Djibi Dramé wubi la. Bu ngeen di wax kay, wax leen kee toj lan la diriger biir Sénégal ak kan la jiite ak kan la yor dépense am. C'est un jeune comme jeune yëpp nekk ci réseaux sociaux yi, information lay jàllale comme ñëpp. Chaque jour ngeen di dégg Ahmed Aïdara jaar ne Pape Cheikh Diallo kooku wubi la. Kan moo wax Ahmed Aïdara dara? Journal Observateur bi tey ma dégg ñu ne TFM dañoo dàq kii di toj. Ñaata yoon la journal Observateur daal di bind ne affaire Djibi Dramé, Pape Cheikh Diallo, daal di fa def photo ñoom? Kan moom Observateur? Du Youssou Ndour ak waa këram. Génn leen si lu ngeen ne gémmiñ waxul dëgg wax fen. Ñu dégluwaat fii ba léegi.
La ko dem boole ci ne da koo nar a trahir, commencé jël ay lomotifam di ko séddale. Waaw, xam nga kan ak kan la di.
Waaw, xam naa ko, dama wax.
Mais waa ji da koo bëgg a wor. Lu tax waa ji bëggoon ko wor? Parce que kële nee nañu dafa feebaroon, ngeen baal ma ci kàddu gi, ba ginnaaw gi dafa mujjoon a yàqu. Ay allemand ko mujj faj, ay allemand ñoo leen doon faj sax laay wax.
Mari tiitaane.
Te kenn ki moom mënta bañ a fanaanoo góor. Mu bëgg ko largué parce que kii amatul njariñ, fa ñuy sëyee dafa yàqu, ngeen baal ma ci kàddu gi. Ba kër docteur dugg ca paj ma, moo xam ne da koy largué moom te mu ne kii du ma largué noonu, day continuer di fay sama location te ba pare tam moom du ma ko bàyyi. Mais ba ñu demee police foofu nag, sénégalais yi war nañ fa taxaw. Mbir ma nañ leen def ba nëpp nëppal ko ba mbir ma seddoon.
Ba seddoon.
Waaw. Lan moo xew?
Lan moo xew ci diggante?
Waaw.
Waaw.
Ca oustaz bala.
Ah, si oustaz bala.
Dégg ngeen fi Ahmed Aïdara fii mu ngi naan benn oustaz moo nekk góor jigéen, di wax lan moo xewoon, di expliquer fu mu ne ni mu ngi kaax Ahmed Aïdara. Ban sénégalais moo mës a yeewu rek taf Ahmed Aïdara ne daf koy 72 heures? Te sama classe bi ak classe rox yi, chaque jour yéen ak ñi naan da ngeen ñuy 72 heures, yéen naan da ngeen di parce que ñun ñooy kaax. Pourtant Ahmed Aïdara ngi nii toog di expliquer. Déglu leen ko, déglu leen.
Ah bon.
Oustaz ba def intervention ndax moom borom link la. Oustaz bi borom link la.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Oustaz bi borom link la.
Borom link la de.
Moo sol yéreem ne xaaral ma dox ci lii.
Dégg ngeen Ahmed Aïdara mooy wax fii ci oustaz góor jigéen. Ok, ñu dégluwaat ba léegi Ahmed Aïdara, ñu déglu ko lu mu wax fii.
Waxoon nañ fi ab oustaz. Waxoon nañ fi communicateur traditionnel. Waxoon nañ fi journaliste. Waxoon nañ fi communicateur, chroniqueur. Dëgg loolu dëgg.
Oui, waxoon nañ ko fi.
Oustaz bi nga xam ne Sax il mérite d'être reconvoqué encore. Comme que 2019 bi affaire bi amee, moo sañse sol lu bleu, doon defi ay linkam intervention ci kilifa yi ba ñu libéré leen ci koo xam ne yow dafa yow oustaz bi nga lijjanti loolu. Am ay oustaz yu commencé tëb di daw. Mais Aïssatou, yow bu dee bokkoo ci kay, yow bokkoo ci, leer na la du yow doo góor jigéen, xamoo góor jigéen, bokkoo ci kuréel sa góor jigéen, alors ak góor jigéen yow de même góor jigéen dañ koy dégg rek, xamoo leen.
Xaw ma leen sax.
Mais pourquoi ngay toog yow naan góor jigéen lii, góor jigéen lii, góor jigéen lii, góor bëgg jël affaire bi ak bëgg a nekk porte parole oustaz yi? Mais pourquoi?
Doy na waar de.
Ba mu jaral la yow ngay attaqué ay nit. Yow kay moom joxe na info, yow kay creuser rek.
Gëstu lu am solo la.
Nga nekk journaliste commencé non buy wax da ngay am fit, da ngay tudd tur, waaw, parce que lii waaw, mais journaux yi bind sax joxewuñ benn tur, mais nañ dem rek comme.
Ok, fii yéen a ko déggandoo. Ahmed Aïdara mu ngi wax sénégalais ne am na benn oustaz boo xam ne dafa bokk ci góor jigéen ñi. Ban oustaz la? Lan moo tax bi ñuy dalee jàpp góor jigéen ñi ba léegi déggaguñu tur oustaz? Te pourtant Ahmed Aïdara toog na fii ne oustaz bu doon def intervention. Kon xam ngeen ne Sénégal mu ngi toj si kumba am ndey, kumba amut ndey. Néew di doole bi mën nañ la jàpp, ñenn ñi mën nañ jàpp, mais oustaz boo xam ne yàq na dëkk bi kenn du ko jàpp. Loolu c'est grave, c'est bizarre. Ma bëggoon ñu am lu ñu waxtaane tuuti. Damay gis souvent yenn sénégalais yi de ñoom Pape Cheikh Diallo defuñu dara. Man mënumaa gëm ne defuñu dara. Man damaa gëm ne def nañu dara. Wax dëgg fa Yàlla, man loolu laa gëm, sama gëm-gëm la. Te ni ngeen gëmee ne defuñu dara, da ngeen may nangul sama gëm-gëm ne def nañu dara. Xam nga fan laa ko teg? Sénégal y a 18 millions d'habitants. Ban ñàkk fulla la Pape Cheikh Diallo won gendarmerie nationale bu Sénégal ñu mën ko ñëw jàpp kërtim fanaan loo ko brigade bu recherche bu Kër Massar, jox ko procureur, procureur def ko mandat de dépôt. Ban ñàkk fulla la Djiby Dramé won gendarmerie ba gendarmerie jëli ko fanaan loo ko jox ko procureur, procureur mandat dépôt. Ban ñàkk fayda la Kader bu Sen TV won gendarmerie nationale ba ñu jël si ko bàyyi d'autres sénégalais ñu ñëw yóbbu ko garde à vue, dem yóbbu procureur ñu def mandat de dépôt. Ban ñàkk fayda la Ouzin Keita ak Dabakh ak ñoom Zo Balde won. Donc sama gars yi, lii c'est du sérieux, nañ bàyyi caaxaan yi. Gendarmerie amul intérêt ñëw jàpp Pape Cheikh Diallo si rek parce que Pape Cheikh Diallo neexoo ma, nekkuñ ci loolu. Gendarmerie amul intérêt ñëw jàpp Djiby Dramé ne li ngay woy neexul, xaaral ñu tëj la, tuumaal la góor jigéen. Gendarmerie amul intérêt ñëw jàpp ki nga xam ne mooy Zo Balde, bàyyi foofu jamono boobu ay d'autres milliers de personnes biir Pikine. Lan la leen Zo Balde def? Dabakh lan la def waa gendarmerie? Zal Mbaye lan la def waa gendarmerie? Kader bu Sen TV lan la def waa gendarmerie? Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Nañu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Ñu xam ne Sénégal gii bu ñu dimbaliwul gendarmerie ci liggéey bu am solo bi ñuy def ak procureur, sunu Sénégal suba kenn xamut fu ñu mujj. Li leen dal nag kenn yéenewu leen ko, mais damay ne ñoom ñoo ko teg seen bopp, parce que nag kuy làqatu di màndi di naan, boo màndee rek da ngay feeñ. Ñoom ñoo nekkoon seen lu bon loo xam ne Yàlla santaanewu ko, yonent bi santaanewu ko, ba tey ñu cóolle. Donc bu ñu cóollee, bu kenn toog fii naan woy maandu leen, woy ñii du nit ñu bon, patati patata. Kenn waxuñu ay nit ñu bon lañu, mais ñoom ñoo fi bàyyi jigéen préféré dem tëddante góor ak góor.
Rawatina ñu dem consulter leen ñu amee jàngoro bu bon bi. Du gendarmerie moo leen wàllu jàngoro, du man, du yow mii di seetaan, ñoom ñoo ko wàllante seen biir. Waa léegi yaa xayti Pape Cheikh Diallo bañ ko jàppee kaso ba léegi am nay mbokkam yi ko dem seeti non na mbokkam yi génn ne Pape Cheikh Diallo nee na leen du dëgg, du góor jigéen, fekkuñu téléphone am dara. Na avocat Pape Cheikh Diallo def point de presse. Pape Cheikh Diallo kaso bay mu nekk kenn tëjul gémmiñam, day wax téléphone ak ku ko neex. Boo nekkee kaso da ngay am droit wax téléphone. Boo nekkee kaso am nga droit sa avocat seet si la foofu. Boo nekkee kaso am nga droit sa papa, sa yaay, say xarit seet si la foofu. Pape Cheikh Diallo li ñu koy tuumaal bu si nekkutoon day woo téléphone am waa famem ne leen jëlal leen ma ñaari avocat soxla naa leen. Bu ñu demee ba foofu mu toog ak avocat yi daal di dénk avocat yi bu ngeen génnee maa leen sant def leen point de presse. Lii ñu may tuumaal yëpp dara du si dëgg. Mënuñu xool sama téléphone ba gis lu ñàkk fayda. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Kan moo génn dégg avocat bu def point de presse? Kan moo dégg avocat bu def point de presse? Nañu wante dëgg, parfois ñu jàpp nit mu dugg ci kaso bi, avocat am dem dénk ko noppam, mu daal di wax ak client am, client bi ne ko liñ may toppee lii ak lii ak lii ak lii. Avocat bi xëy def point de presse ne seeti woon naa démb sama client ci kaso bi, dañu koy jaay doole, dañu ko arrêté arbitrairement. Sama client nee na ma lii, nee na ma lii, nee na ma lii, nee na ma lii. Ñu naree jàppale client boobu, sénégalais jóg jàppale ko. Mais lan moo tax ñu may patt bi? Ku leen ko aaye? Kenn aayewu leen ko. Kenn aayewul ñu wax ak seeni waajur, kenn aayewul ñu wax ak seeni xarit, kenn aayewul ñu wax ak seeni avocat. Donc ñoom lii ñu nekk tey yaakaaroon na ne que loolu du mës a cóol, parce que boo nekkee ci benn mbir seytaane mën la ci doole, balaa ngay bàyyi dafay fekk rek Yàlla sunu borom weer la si ngay ne ay bu ma xamoon, fekk su ma xamoon romb na di wéy. Doomu aadama da ngay dem ak sa xel. Dafa am loo xam ne nit mënu ko défendre. Boo ko bëggee défendre rek da ngay nekk nafiq, da ngay nekk seytaane. Parce que nag sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Viviane Chidid Ndour ñëpp xam nañ ne doomu ndeyu Pape Cheikh Diallo la. Na dem wax ak Pape Cheikh Diallo ne ko Pape Cheikh Diallo létt ma baa nga firi ma. Li may dégg ci réseaux sociaux yi, li may gis ci journaux yi chaque jour nee nañu jàpp nañu 10e personne safar la woon. Pape Cheikh Diallo dina ko ne Viviane Chidid Ndour maa ngi la koy waatal kóllëre gi ñu bokk, musuma am far, musuma xam góor jigéen. Bu ko defee Viviane day génn wax ak sénégalais yi ne sénégalais yi maa ngi leen di wax yóbbalu Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo nee na leen li ñu koy waxal ci réseaux sociaux yëpp ay fen la, li ñu koy waxal ci journaux yëpp ay fen la. Waatal na leen ko ci kitaabu ne mësul nekk góor jigéen. Téléphone am buñ ko tegoon en direct RTS ragalul loolu, kenn du ci gis lu ñàkk fayda, mais ñemewuñ ko. Kon nag nañ may nit ñi jàmm ngir Yàlla, nañu tëdd seen kaso, bu jugement jotee ñu juger leen, ñu tëdd seen peine. Ñi si nekkutoon nekkuñu woon si lu bon, ñooñu dund seen ajjana, ñoom ñoo préféré woon nekk si lu bon. Nañu wante dëgg, kenn naa tablewul góor jigéen am na, ñëpp xam nañ ne góor jigéen am na, muy Amérique, muy France, muy Espagne, muy Mauritanie, muy Maroc. Waaw loolu nag góor jigéen loolu moo ko andi Sénégal. Choix la, yow yaa koy gis bëgg ko. Boo si nekkee nag am na ñoo xam ne du ñu nëbbatu parce que seen vie la, mais am na ñoo xamante ni dañuy nëbbatu. Waaw boo nëbbatoo nag ba cóol le fekk la si, loo ci góobee da nga koy gar. Animateurs yi bari nañu biir Sénégal, Abba animateur la, yeneen animateur bu ma limee juum. Lan moo tax gendarmerie nationale ñëwul jàpp leen, fanaan loo leen brigade de recherche? Lan moo tax ñu jàpp ci benn Pape Cheikh Diallo? Mais Pape Cheikh Diallo du agresseur, du bandi, du reykatu nit. Mais lu ñu ko tuumaal bu nekkutoon moom, gendarmerie ban yabeel la am di ko tuumaal si loolu? Dañoo fekk si moom ay preuve, parce que dem nañu ba wax ne que am na ay partouze yu ñu doon organiser, parce que loolu on a trouvé des vidéos, on a vu des vidéos, vidéo partouze mooy ay góor yu sëgg, ay góor di sëy ak ñoom ñu koy filmer. Ay nit bëgg taxaw fii naan way maandu leen, ñii defuñu loolu.
Mais encore une fois, gendarmerie ban haine la am envers Pape Cheikh Diallo ba di ko yóbbu mandat dépôt? Djiby Dramé, woykati Sénégal yi bëriwuñ. Ñaata musicien ñoo nekk biir Sénégal? Benn musicien nga dégg jàpp nañ ko, mooy Djiby Dramé. Djiby Dramé, nga yaakaar ne bu nekkutoon si liñ koy toppee, jabaram du ko seeti si kaso bi, mu wax diggante ak jabaram ne boo génnee maa la sant man sa borom kër, defal point de presse ak sama papa ak sama yaay ak sama famille yépp, nañu weddi ba mu set, kitaabu naa ne waat naa ne musuma nekk si lii te xalaatuma si nekk, barki yonent bi. Jabar ji day génn def lu ko jëkkër ji wax, mais xalaatu ko parce que colle nañu, parce que jàpp nañ ne bu ñu santee seeni ay avocat pour nañu def point de presse, gendarmerie dafa am lu mu téye. Te ma wax leen lenn, Pape Cheikh Diallo bu ñu koy déglu dafa am droit avocat ñëw toog ci wet bi. Lépp loo xamante ni gendarmerie dañ ko kon woon comme preuve, dañ koy wanaale avocat bi. Sinon avocat mooy njëkk génn def point de presse ne hier j'ai assisté mon client ci bañ koy entendre à la brigade de recherche bu Kër Massar, gisuñu trafatal ay ni ci téléphone am, dañoo ñëw rek xool ko, kanamam neexu leen rek ñu ne ko góor jigéen nga, ñu tëj. Maa ngi woo sénégalais yépp ne lii injustice la. Ban avocat ngeen dégg gum biir Sénégal mu wax? Mais xam nañ ne bu ñu waxee lan la ñuy wax, parce que gendarmerie il a ses preuves. Avocat bu génnoon nar a fenal gendarmerie, gendarmerie tamit day génn, am nañ seen porte parole. Teg lu ñuy teg ci table bi. Procureur bu defee mandat de dépôt, buy jël dossier bi di ko dénk benn juge d'instruction, day jox juge d'instruction boobu tamit ay preuve, ne ko monsieur le juge, regarde tous ces éléments. Monsieur le juge boobu gis éléments yépp, daal di xam ne lii mérité na ñu def leen mandat de dépôt, ñu tëdd seen correctionnel, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. La mooy problème bi? Ba ay nit yoo xam ne ci TikTok bi rek lañ nekk, xamuñu Pape Cheikh Diallo buy fanaan ban kër lay fanaan, buy sol tubéy, buy tëdd ban tër. Ngeen bëgg taxaw rek tànqal nañu ci réseaux sociaux yi, dañ leen di tuumaal, defuñu dara, Pape Cheikh Diallo ku baax la. Kenn waxul dafa bon, waaye liñ leen di toppee, man am naa yàqin ne ñoo ko def. Ba ci aas bii tey, aas bii doon jàng xaside yi, ñu jàpp ko barki démb. Bañ toogee fii ne aas jàpp nañ ko, ñu si bëri dañoo taxaw ne aas mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Na ay mbokkam dem gendarmerie ne sunu doom bii ñuy tuumaal, ñu xool ndax gendarmerie du woon papam wala yaayam quelque preuve, wala nañ jël avocat. Avocat day am accès ci dossier yi. Avocat, xam nga papa ak yaay, souvent gendarmerie wala procureur duñ leen wax yenn éléments yi, mais avocat yoon may na ko mu lire PV bi. Avocat yoon moo ko may loolu. Avocat, yéen ñii toog naan aas deful dara, jëlal leen aas avocat, fay leen benn avocat 500 000 biir Sénégal, ne yow la famille bi sant nga xoolal ñu dossier aas. Avocat bi, instant bi dossier bi jóge na gendarmerie, mu ngi ci procureur. Avocat bi day xëy suba dem ci monsieur le procureur ne famille aas bi nga def mandat de dépôt ñoo ma sant pour ma nekk avocat am. Léegi dama bëggoon gis monsieur le procureur, loo toppee sama client? Monsieur le procureur daf koy won dossier bi, avocat bi gis daal di jommi, delluwaat ci papa ak yaay. Dinaa ne ah, moytu leen de, nañu ñaan Yàlla rek jour jugement bi buñ leen di àtte ñun ñu plaider mu bañ a diis. Mais ñii nag ñoo def de. Gendarmerie du jàpp sans preuve, procureur mandat de dépôt sans preuve, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Rawatina cas bi fu mu toll nii, Ousmane Sonko si boppam nekk premier ministre, gis na jamono ji dossier bi nu mu jaxasoowee. Te ku xam Pape Cheikh Diallo xam ne fan si Ousmane Sonko la woon, xaritam la, ñoom la doon soutenir. Bu gisee ni ku mel ni Pape Cheikh Diallo jékki-jékki dugg si kaso bi, mais Ousmane Sonko bu xamoon ne lii mbirub tuuma la wala mbirub caaxaan la, moom en personne mooy fëgg si table bi ne bu leen ñu fontoo, Pape Cheikh Diallo musul nekk lii ak lii ak lii. Mais ñoom ñëpp xam nañ ne dossier bi fu mu toll, ils ont des preuves. Nañu wante dëgg.
Pape Cheikh Diallo ñaata yoon la toog di sant di gërëm Ousmane Sonko, di sant Pastef, di sant projet bi, ba doon toog sax naan day defalal député Pastef fi ay formation. Donc ku mel noonu, bu ko nguuru Ousmane Sonko jàppee, parce que ñii ko jàpp c'est nguuru Ousmane Sonko, nguuru Diomaye, ñoom ñoo jiite. Buñ ko jàppee, ñoom seen bopp dañ leen a informé, parce que procureur, ministre de la Justice mooy kilifaam. Encore une fois, procureur mooy seen kilifa, mais procureur dafa am kilifa. Kan mooy kilifa procureur? Ministre de la Justice. Ministre de la Justice bu woowee procureur suba suba, lu procureur jàppoon day jóg wuy ji procureur, wuy ji ministre de la Justice. Ministre de la Justice dafa am kilifa. Kan mooy kilifaam? Premier ministre. Leer na. Donc encore une fois, ma ne leen enquête bi, procureur mooy santaane nañu def sangam, muy gendarmerie wala police. Bu ñu defee seen enquête, kan la ñuy rendre compte? Du ñu rendre compte ministre, du ñu rendre compte directeur, du ñu rendre compte président. Kenn la ñuy rendre compte, mooy procureur bi leen sant enquête. Léegi procureur bi bu jotee enquête am, moom mën na rendre compte kilifaam, muy ministre de la Justice. Kooku mooy kilifaam. Ministre de la Justice mën na wax tamit premier ministre am ne ko: monsieur le premier ministre, cas bi critique na de, sama procureur nga xam ne maay kilifaam, dossier yëpp tegal na ma ko sama table. Premier ministre ci boppam da koy wax tamit président de la République, mooy kilifaam, ne ko: ah, monsieur le président, dossier bii ñuy dégg biir Sénégal mu yaataa yumbe réew mi, dossier bi lu am la de, dossier bi bu am la, parce que monsieur le président, yaa ma def premier ministre, ma war a saytu lu xew ci sama gouvernement. Ci sama biir gouvernement, nommé naa ministre de la Justice. Ministre de la Justice boobu teg na sama kaw table lu leer naññ lu ko procureur jox. Procureur kan moo ko jox? Gendarmerie. Gendarmerie wala police, fan lañ jëlee mbir mi? Seen enquête moo leen ko jox.